الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا هو لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فترضى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف. صدق الله.
Merci beaucoup, am na solo lool.
Ibrahima la tudd, Ibrahima Sidibé.
Alors tey waa Marmite du Cœur ñoom ñoo la seet si, ànd ak seen i partenaires, am ndimbal loo xamante ne dañ ko jagleel daara yi, yow nga bokk si, nan nga gisee jëf jooju?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa nabiyihi Muhammadin amin wa baad. Sant na Yàlla subhanahu wa taala ki nga xam ne moo ñu bind ba pare mu sàkk ñu defu ñu ay jullit, te mu laabal xool yi ba nit yi baax yi di xalaat di def lu baax. Maa ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Yéen ñi nga xam ne tuur bi naka la? Aywa, inshallah. Maa ngi leen ne jërëjëf, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala nañ Yàlla aar masiba bu fi dikke, Yàlla na ko Yàlla jële, Yàlla na Yàlla weral képp ku feebar. Ñi nga xam ne feebaruñu, Yàlla na Yàlla muccal, Yàlla na Yàlla may kattan mun a wóor weer koor bi te mu nangal ñu. Weer koor bu am barke la, Yàlla nañ Yàlla may barke bi. Kon yéen ñi nga xam ne xalaat ngeen def lu baax, yéen bi day laaj nañ ko ayyul islaami xayrun, lan lislaam moo gën a baax? Yéen bi ne leen tut'imu taama wa taqra'u salaama ala man arafta man lam taarif. Kon lu baax ci gën a baax ci lislaam, lislaam bépp baax na, waaye li ci gën a baax da ngay joxe ñam, nga dal di nuyu koo xamul ak koo xamul, koo xam ak koo xamul nga nuyu ko, ndax li nga bari nuyoo, ndax nuyoo lu baax la ci mbooloo. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallama laa tadxulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu ala adullukum ala shay'in in fa'altumuhu tahabbtum afsu salama baynakum. Yéen day doo leen dugg aljanna mook en tant que gëmu leen, te doo leen gëm Yàlla en tant que soppantewu leen.
Xanaa doo leen xaar ma tekkil leen dara? Boo leen ko defee nga soppante, na ngeen baraale nuyoo ci seen diggante. Te yóbbal lu am barke la, yoonu la ci pour soppante. Ndax yent bi nee na tahaadu tahabbu, naa ngeen yóbbalante ngeen soppante. Képp koo xam ne may na la dara ci loo xam ne dina la njëriñ, doo ko jàppe noonu mukk, da ngay continuer kii sama xarit la, kii sama soppe la. Kon nag yàlla nañ Yàlla may kattan pour soppante ci ma doon ngir Yàlla, mu nangal ñu suñu jaam Yàlla, mu yombalal ñu xam naka la ñuy jaame Yàlla, ñu jaam ko mu nangal ñu. Yàlla na Yàlla yóbbal ñu wóor wóor kër bi, mu nangal ñu, ñu fekke waat ay yeneen weer koor, yeneen weer koor, ju guddal fan yi, rafetal jëf yi, rafetal muccel bi. Mboolem jullit yi, surtout ñi nga xam ne taxaw nañu ci dimbali ñi nga xam ne dañu xaw a néew doole. Kon dimbal néew doole ci l'islam bi la bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf, merci beaucoup.